Cay wàllum justice bi bu Sénégal, enquête yéene kaay ne rentrée solennelle day des cours et tribunaux. Waaw, ma ne la ni ki démb la. Waaw, président Macky Sall day nee na pare na de ngir waxtaan ngir lépp loo xam ne nag maanaam kon day méngale kon nag wàllum justice bi la ak jamono, maanaam modernisation de la justice. Waaw, waaye tamit indépendance su magistrature bi. Le Quotidien yéene kaay ne waaye lu jëlee njiitu réew mi nag ci Conseil supérieur de la magistrature. Waaw, temps yi en tout cas li ñu koy waxtaanee ci Union des magistrats du Sénégal day UMS. Waaw, ma ne temps yi bari na lool. Gis nga démb nag ci audience solennelle ba day de rentrée des cours et tribunaux, ah moom président Macky Sall, waaw, nee na pare na de ngir waxtaanee lépp nag modernisation justice bi la, waaye tamit indépendance su magistrat yi. Moom président Macky Sall ah nee na fii bu ma am sujet tabou, nañ leen waxtaanee lépp nag laa la wax. Man day pare naa ngir def sax lu raw lii ngeen di wax. Je suis prêt à aller le plus loin possible pour la modernisation de la justice. Loolay dëgg sur Quotidien ne waaye nag lu ko jëlee ca Conseil supérieur de la magistrature googe, moom président Macky, waaw, président Macky Sall day nee na nañ leen waxtaanee lépp, tabou daal bu mu fi am. Vox Populi ne moom président Macky Sall day pare na de ngir am nag lu mu bàyyi. Pouvoir bi bari na, waaye moom pare na ngir am lu mu bàyyi. Procureur Cheikh Tidiane Coulibaly day ci enquête yéene kaay, waaw, nee na gis nga Assemblée nationale bee palais bee waruñu fee nekk nag di lëmba ak a wër ci biir justice bi nuñ ca tegee loxo, maanaam wàllum contrôle ak yooyu amu fa place. Place bañ ko doon defee dem day Cour suprême. Le Soleil yéene kaay de lu jëm nag ci wàllu modernisation justice googe, ah président Macky Sall day lam diggee woon def na ko. Ah waa la ko wax de. Tribune yéene kaay ne waaye moom président Macky Sall day, waaw, da doon capp-cappal démb waa magistrat yi de UMS, di leen mel ni ku leen di neexal daal géedu. Waaye justice boobee dana yëngu de, dootul yàgg. Libération yéene kaay ne waaw, parce que rapport d'audit 2016 ARMP ba day, waaw, ubbi nañu condamné ba de, la nekkoon ca biir yëpp ubbi nañu ko de. Ay téeméeri téeméer ci ay kilifa, moo xam ñu nekk ci ministère yi wala agence yi wala direction générale yi day, ah gars yi teg nañ leen bët de. Mar tey tali, mar tey tali, ah ma ne teg nañ leen bët laa la wax. Ñañu teg ba tey mooy raykatu nit ya ca Casamance, général Cheikh Tidiane Guèye, chef d'état-major général des armées. Waaw, ci laas ak Le Soleil yéene kaay nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo def ci raawaali guréy googe rey nit ña ca Casamance, waaw, danañ leen tongal, traqué leen, danañ leen ne ñëpp neutraliser leen, te àllu bayote googe, waaw, danañu ko nettoyer ba mu set. Oui mon général. Le Témoin yéene kaay ne song bi nga xam ne nag moo am ci àllu Casamance googe, waaw, 13 doomu aadama ñoo deewoon day, mbir ma léegi yegg na 15. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah maa la ko wax, parce que nag takk der yi day foraat nañ yeneen ñaari néew ca biir àll ba. Bar kenn ka fiye maane lay wuyoo, keneen ka ca des moom fañu ko for foofee la nu ko suul, ndax néew ma na mu mel, waaw, kenn mënu ko woon a yóbbu nag ca Ziguinchor ge. Laaste Daouda Manga day, waaw, moom mi nga xam ne nag mooy 14eel ba ca ña ca lorule, for nañ ko de, waaw, waaye foruñ ko ba kan, la ilaha illallah, dañ ko fekk mu dee, te moo ne ak a njaboot juróom ci ay bant kon bàyyi na leen fi. Allahu akbar. Réew mi quotidien ne waaye tongal gi nga xam ne nag ñu ngi koy tongal di ko traqué reykatu nit yooyee ca àllu Casamance ba. Waaw, bu ñu demee nag ba armée bi ci boppam day di def nag liggéeyu police, ah waaw, waaye général bi day Cheikh Gueye ci Vox Populi, waaw, nee na ak lu mën a am ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def kon giraawaale gu bon googee, waaw, danañ leen tongal te danañ leen ngëb. Dëgg la, heure bii jàppaguñu kenn, waaye ñi day yàkkamti wuñu de, yàkkamti wuñu de, déedéet. Waa Dakar Dem Dikk day yàkkamti nañ lool ñu wax seen terrain bee ñu jaay. Le tee mooy yéene kaay ne terrain wu Dakar Dem Dikk boobee nga xam ne kon dañ caa jël jaay ko waa APR ngin seet CSB, waaw, Mamadou Goudiaby ak ñama àndal syndicaliste ca Dakar Dem Dikk day mer nanu lool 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 torop sax. Ma ne la liggéeykat yi day nekk ca Dakar Dem Dikk, waaw, yekk nanu lu mel ni xamee seen directeur général ba di maître Moussa Diop. Ah waaw, parce que ñoom kat jàpp nañu ne mètre carré bi nga xam ne kon nañu koo jaayee 300 000 francs, jaayee wuñ ko sax genn wàllu li mu war a jar ca zone boobee. Waaw, jafe-jafe la de, jafe-jafe kay wàllu njàng meeg njàngale mi la nar a am len marti tali laaste. Ah waaye xoolal ma, daanaka ñëpp a déposé ay préavis de grève laa la wax ci école bi. Maa la ko wax, la ñuy waxtaanee tey day mooy saraxu Sëriñ Sidi Maxtar Mbàkke balay sa Tribune yéene kaay ne murid yi day ñëpp yeesalaat nañ nag seenu njébal ci Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke di xalif bu bees bi. Chantier mi tamit taxaw nanu de. Walf Fadjri ne Sëriñ Mbay Sy Mansour day xalif général Tijaan ya, waaw, ma nga woon démb Touba ngir jàlle ji ci waawoon kay def nañ lu rëy. Barki démboo Njaay la fa Pape Malick Sy porte-parole Tijaan yi jóge démb, xalifu Tijaan yi di Sëriñ Mbay Sy Mansour dem fa Touba. Tiwaawoon benn lanu. Abdoulaye Wade day kenn la woon ci Sëriñ Sidi Maxtaar, moom président de la République woon ci la témoin yéene kay nee na ñàkk na xalifam. Abdoulaye Wade day wax de, nee na ñàkk na sëriñam, ñàkk na xaritam. Waaye doom ja di Karim Wade day, waaw, nee na moom li ko naqari mooy li mu mënula jaale ak yeesalaat am taalibeem ak cofeelam ci xalif bii dem tey. Karim Wade ci Walf Fadjri ne dund naa fi nag ay at yoo xam ne ay jafe-jafe miti miti la sax, waaye moom Sëriñ Sidi Maxtaar moo ma doon defal, di ma delloo ci ngëm-ngëm, di ma ñaanal tamit ak ca ma dund ay at yu dar, ñu may buntu xatal, di ma persécuté, di ma xoñañal, dugal ma ci kaso bi loo xam ne jaarul yoon, détention arbitraire, jël wàllum justice fii di leen ruux, instrumentalisation de la justice. Karim Wade day wax, du samay kàddu de. Doomu Abdoulaye Wade bi ne li ma miti nag mooy liñ ma ne duma jaale ji kon sama sëriñ bale ca Touba. Li ma miti it mooy sama réew ñu daal di ma fay dàq. Allahu akbar. Gàddaay loo ma 24 ci weeru juin 2016. Karim Wade yemu ca, ndaxte nee na ñetti atu yàlla yoo xam ne kon def naa ko ci kaso bi tey, dama ne woon su ma génnee Touba laa jëm kon directement ci sama sëriñ ba. Gis nga tey li xew, ñu ne déet ni waay ñu dàq ma ci sama réew bi nga xam ne fa laa dëkk lañ ma dàq.
Man Karim Alaaji dàq sam réew mbete jamonoy tubaab ya. Lii am na lees waxul de. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Master Office gën ci mobilier de bureau, mobilier.